Chérif. Aywa Chérif, yéenekaay yeeg la ñu xëyee, xëtu njëkk yi ci gàttal, ñu doore ko ak L'Observateur.
L'Observateur lañ koy tàmbalee, soxna Fatim. Mel ni kon moom fermé na page 2021, ubbi bu 2022 ak ab résolution. Il est grand temps, maanaam jot na Sénégal gagné Coupe d'Afrique ci atum 2022 bi. Ba tax na jox na kàddu gi Abdoulaye Sarr mi nekkoon ancien entraîneur bu équipe nationale bu Sénégal. Jot na it ñu xoolaat suñu système de santé nees koy ñoŋalee. Am na tamit ay révélation, rawatina ay jafe-jafe kii yoo complainte yoo xamante ni personnel médical bi wax nañ ko ci biir yéenekaay bi. Jot na it ñu daal di maîtriser suñu économie, ay experts joxe ci seen xalaat, rawatina kon priorité yi jëm ci wàllu investissement ak njiitu réew mi nga xamante ni moom it ñi ngi koy xaar tey ci 20 heures ngir mu daal di def moom it adresse à la nation. Am na tamit héros de la nation, mi ngi nii, moom nag mi ngi tudd Tonika ku nga fàttali ni mooy élément GIGN bi nga xamante ci événement mars yi moo ñàkkoon loxoom. Journal bi daal dina ñëwaat nag ci séjour ba mu defoon ca France ak tamit taxawaay bi nga xam taxaw nañ ko ak tamit njabootam moom mi di Tonika. Li ñu xaar suba it, événement bi mi ngi noonu jëm ci wàllu làmb ji, comme ni ngeen ko waxee, diggante kon Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier. Combat bi kon am na ay danger yoo xam te am na ci, ba tax na kon Tafa Gueye am na lu mu ci wax. Beneen événement tamit bu mag a mag, Dakar Arena la, Youssou Ndour bu Super Étoile ëllëg la. Kon moom gis nga ko noonu coulisses yi, journal bi daa ci dugg. Wante nag 31 décembre ren bi fàtte wute naag bu daaw jax na torop. Gis nga muy Wally Seck, Pape Diouf, Sidi Diop ak tamit rendez-vous yu mag yi nga xamante ni aussi la jeune garde am na ko ngir rek yu nu mel ñu daal di koy xumbal. Xam naa dinañ ci ñëw sunu kanam ci kanam ak sunu gan. Plateau bi dañ koy daal di toxal rek, daf ko baal poussière ah. Bu ñëwee daal di Xumbal fii nan ko bàyyee kay jaaw, moom moo ci spécialiste bi.
poussière mbaa ni mën nga fecc.
Ñu wax it ci yéenekaay bi di Enquête. Train express régional bi, ah, voyage beeg gis nga ko, dafa mel ni daal ñu bëri yéemu nañ ci. Gis nga ko gare ba, daanaka tous les chemins mènent à la gare, comme on dit. Ah, gis nga ko, yéenekaay bi wax na tamit Mountaga Sy mi jiite APIX, lan doon xaar ci trafic sax bi ñu ko inauguré leen dégg léegi weesu nañu ko. Sunu reporter yi ban fa demee daje nañ fa ak ministre des Finances et du Budget di Abdoulaye Daouda Diallo, moom it am na loo xamante wax na ko ci yéenekaay bi.
Aywa, Le Quotidien.
Ak ñetti xar xanam yi ñu xàmmee leen trop ci atum 2021, Ousmane Sonko, Adji Sarr ak Fatima Dione. Ñaar ñi moom dañ leen a siif. Adji Sarr daf ne Ousmane Sonko ko siifoon, kii moom it di Miss Sénégal am na loo xamante waxoon na ko ak ay gendarme. Daanaka daal mooy image u tënk na li xamante ni moo xewoon ci atum 2021, ba tax na mi ngi ko tuddee kon année de haut viol. Waaw, buñ sukkandikoo suñu naataango yu ad Le Quotidien, kon rétro bi ñu ci def.
Le Soleil.
Le Soleil moom daal di ñëwaat rek ci université Amadou Mahtar Mbow bu Diamniadio, ouverture campus yi ci atum 2022 la. Gis nga ko, Cheikh Omar Anne, ministre bi ko dëkk mi ngi fa doon amal kon tukki nemmeeku 6000 lits, maanaam ay lal yoo xamante ne ko bi. Yéenekaay bi nee na dina séq waxtaan ak Youssou Ndour le 1er janvier lay doon, muy entretien exclusif. Lan moo tax kon moom Youssou Ndour mu daal di choisir Dakar Arena ngir daal di fay amal Bercy fii Dakar? Et puis opération de déminage dinañ ci ñëwaat ci Casamance ak yéenekaay bi.
Libération.
Libération lan ñu doon wax dem muy njombe loo xamante ni soxna sii di Fatima Fati def na ko, daal di faat borom këram. Révélation enquête bi nag, gis nga ko, moom Omar Gueye di borom këram, dafa mel daal moom dafa feebaroon, nekk ci jafe-jafe, yaram wi sutante. Ginnaaw nag bin amee bin jàppante ca néeg ba, ca la Fatima dem ca waañ wa, jël kuur ga dóor ko dóorati, ba tax na kon ca la waa ji daal di génnee àdduna. Donc muy loo xamante ni lu doy waar. Moom Fatima nag daal dinañ koy defeere démb ca parquet ba. Te non, tey jii lañ koy defeere ci parquet buñ sukkandikoo suñ naan suñ naataangoo yi. Et puis lu toll kon ci 1645 coupons de faux billets ba léegi rek fii ci Sénégal, dafa mel ni kon ñi ngi koy tegaat loxo. Et puis gendarmerie tamit raxas na démb Kédougou ak Saraya.
La Tribune.
La Tribune, atum 2021 ba léegi rek, gis nga ko, muy loo xamante ni éprouvante, jafe-jafe, fatigante, stressante Fati, muy loo xamante ni dund nañ ko ci atum.
Sax xam nañ ne fatigante. Toi-même tu es fatigué de l'année 2021.
Wallahi.
Tout le monde est fatigué.
Na dem rek, na dem, na dem.
Stressé, tout le monde est fatigué. Ça se voit ni koy waxee et puis vraiment insiste sur les
Parce que dañ koo dund, dañ koo dund. Waaw, 2022, ah, muy loo xamante ni joie, yaakaar nañ, am nañ yaakaar ci 2022 en tout cas. Waaw, ba tax na kon journal La Tribune daal di ci wax, dinañ ko gën a yaatal.
Walf Quotidien.
2021 bàjjo bi ma ngay dem, gis nga ko, ba tax na kon moo ak tamit la koy faj jafe-jafe ak la nga xamante mooy faj carte Sénégal, gis nga ko ci wàllu politique, wàllu économie internationale, société. Ba tax na kon gis nga ko, événement mars yi daal ba léegi Sénégal ba nga xamante ni xaw tuuti rek musiba am. Heureusement ba gis nga ko fa défi yi nga xamante ni Macky Sall war na ko def ci wàllu emploi, croissance ak reddition des comptes tamit, gis nga ko. Ba tax na Cheikh Mbow mi jiite ko si def ci wàllu njàng meeg njàngale mi am na lu mu ci wax. Kaanu football bi tamit, li nga xamante ni moom la ni xaar xëy na ngir defal xol yi ak tamit Afrique, instabilité beeg li nga xamante ne nemee ko nañ ko fi.
Aywa, Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Jour moom it bye bye 2020, bye bye mars sax la daal di wax. Gis nga Ko ba moom it rétro bi nga xam def nañ ko ci wàllu émeute, Union africaine, primature ak élection yeeg CAN be Covid bi daal, dafa mel ni gis nga ko li nga xamante ni moom leen di xaar également ci atum 2022 bi. Journal bi daal di ñëwaat. Événement mars yi nag mooy li gën a marqué, gis nga ko en image, ñëw na ci ak ñàkk yeeg Coupe d'Afrique bi ak tamit élection yi. Dinañ ko yaatalaat xam naa ci kanam en deuxième partie.
Aywa, ñu ñëw ci L'As.
Waaw, gis nga lii tam xëy na rétro yeeg nëb lu doy waar la, mooy compte Senelec yi nga xamante ni buñ sukkandikoo ci L'As bloqué nañ ko. Ñoom nag dañoo am jafe-jafe ak seen fournisseur bi di ITOC, jëm kon ci li nga xamante ni mooy produit frelaté yi fi doon wax ay jamono. Source a gën na ko détaillé, xam naa dinañ ci ñëwaat, soxna Faty.
Aywa, L'As plutôt.
L'As, gis nga ko ak Les Échos. Waaw, muy loo xam tamit lu doy waar la. Buun la amee gone gi ab adolescent la, mi ngi amoon 16 at, ñu bett ko kon muy def naka su doon yëfi saay-saay ak gone goo xamante ni daanaka 3 at la am. Moom nag gàcce dal ko ba mu daal di xaru, buñ sukkandikoo ci yéen kaay, muy loo xamante ni drame la. Et puis QNet, muy loo xamante tamit ay arnaque la daal, tappale ak yu ni mel, ay Sénégalais yu bëri ñu daal leen ci ndax ca Côte d'Ivoire.
Aywa, Vox Populi.
Vox bu dëkkuwaay, waaw, gis nga tamit, gis nga jafe-jafe ak bailleurs yi daal, dafa mel ni ak agence yi accusé nañ état ne populisme lay def rek ngir neexal ñi nga xamante ni dañ leen a bëgg a votel ak yu ni mel, te problème mu loyer du noonu lañ koy réglé ci wàllu populisme, foog ñu xool naka lañ koy waxtaanee. Et puis Bougane Gueye Dany moom it nin ko écarté ci Ndakaaru, terewul moom waa Gëm Sa Bopp dinañ wéyal xeex bi ci wàllu politique. Matar Ba kon installé na benn comité boo xamante ñi ngi waajal bu baax a baax Coupe d'Afrique des Nations, su ko defee kon ñu daal di dem jëli ndam li.
Source A.
Mooy li leen wax sànq, gis nga ko, ITOC moo bloqué lu toll ci 9 milliards de francs CFA yoo xamante ni daal, gis nga ko, Senelec ñoo ko amoon rek kon jëm ci ay wàllu groupe ak tamit produit frelaté yi nga xamante ni amoon nañ ko ci. Tribunal arbitral bu Paris atte woon na, jàpp ni rek Senelec amul woon argument ak i preuve yoo xamante ni mën naa firndeel ni waa ITOC ñoo nekkoon ci ginnaaw, ba tax na mbir yi daal di bloqué. Et puis li nga xamante ni mooy Fatima Fatimi faat borom këram, moom it histoire de mbiram diine daal am na ci ak tamit ak kilifa diine.
Wasila.
Waaw.
Aywa, Le Quotidien, Le Témoin quotidien.
Ba léegi ci weeru mars ak tamit maître Moussa Bocar Thiam, agent judiciaire de l'État, nee na état bi mën na def benn geste xëy na ngir dàmp ñi nga xamante ñooy victimes yi. Journal bi nag ñëwaat na ci 146 édifice yoo xamante ni gars yi yàq nañ leen, 15 milliards buñ ko xayma daal ñàkkoon nañ ko ci événement mars yi nag, rax ca dolli ña ca ñàkk seen bakkan, muy loo xamante ni lu yéeme la woon ci atum 2021.
Aywa, Sud Quotidien.
Ba léegi nag ci 2021, Sud Quotidien ñëw na ci góorgóorlu, ah moom moo ci gënoon a méttile, muy wàllu justice, gis nga ko, boo xam ne amoon na jafe-jafe, inondation yi, grève yu bari yi, rawatina transporteurs yi, loolu lépp marqué woon na kon at mi, ba tax na journal bi daal dina ci ñëwaat jafe-jafe yi nga xamante ni borom kër yi dundoon nañ ko. Et puis combat bi ni xaar suba it aussi diggante Bombardier ak kii di Balla Gaye numéro 2.
Record.
Record ci wàllu tàggat yaram, Idrissa Gana Gueye ak Mame Baba Tandia, ñoom kon dem nañ fekk Mame Baba Thiam, kon dem nañ fekk ji ñi nga xamante ni ñoom ñooy tanière bi, soxna Fati, comme ni nga waxee. Et puis Kalidou Koulibaly tamit am na ay cadres yoo xamante yëkkati ko ci wàllu séance d'entraînement bi. Matar Ba installé na comité de pilotage boo xamante ni moom moo ko dirigé. Et puis Lamine Diatta aussi yëkkati na ay cadre rek ca avancé, devancé gars yi, su ko defee kon ñu xool naka leen def pour def prospection ci wàllu terrain bi.
Aywa, Stade Quotidien.
Ba léegi nag ci wàllu ak Gana Gueye ak Mame Baba Thiam, donc porte na ñoom it daal di ñëw rek, bu ko defee kon am na 18 gaynde yoo xamante ni teew nañ ci regroupement bi, di xaar ñeneen ñu ñëw complété ko. Ñoom Sadio Mané, gis nga ko, ñoom ñoo nga ca seen Boxing Day ak yu ni mel. Arsenal moo war a déficité City, et puis Chelsea ñoom it war nañoo daje ak Liverpool. Dafa mel ni choc la diggante sa clean sheet.
Waaw, Marcel nee na ma nekkatul clean sheet.
Waaw, temps yi moom Chelsea, waaw.
Marcel rappelé na ma ko bu baax a baax. Edouard n'est plus clean sheet, mais bon, on espère quand même mu delluwaat clean sheet.
Waaw, donc waaw, mooy événement bépp jeexale ko suñu làmb mooy l'heure de vérité, tey mu leer, ëllëg la incha Allah ci diggante ñaar ñi.
Aywa, kanam tuuti Marcel Maroun dina dellu siwaat ci Un jour une actu, affiche boobu ñëpp di xaar, Balla Gaye 2 ak Bombardier, revanche la wala confirmation? Yaakaar naa noonu la ko sunu chroniqueur yi di waxee. Fii ak suba incha Allah dinañ ci am lu leer. Malick, actu commenté bi ñu jagleel ko année 2021, sànq chéri bi naan une année stressante, noonu la ko doon waxee, parce que 2021 moom bokk na ci at yi ñu marqué, metti na, metti woon na torop ci sur tous les plans.
Metti na trop 2021 moom. Defe naa ni liñ doon ñaan atum xéewal ak atum naataangeek atum sutura ak lu ni mel, dafa mel ni ñaan yi nanguwul, ndax 2021 bi année bu méttee métti la, ndax ñu fàttali rek coronavirus bi.
Dugg ci àdduna bi, lëmbe ko ci at moomu, ñëpp tiit, ñëpp stressé, ñu bari jot nañu seen dose coronavirus, ñu bari ñàkk ci seen bakkan. Loolu nekk lu nga xamante ni àdduna bi yëpp stress bi ñuy wax, ñun dund nañ ko ci jamono jooju. Beneen bi ci des aussi, mu nekk année bu nga xam ne année de scandale la, ndax bu ñu xoolee scandale yi nga xam ne moom moo am ci at mi, dafa xaw a yéeme ci réew mu nga xam ne ba ko borom réew mi di dagaan, dafa am ay baat yu mu yëkkati woon, wax ne gouvernance sobre et vertueuse, la patrie avant le parti. Mu mel ni que ay këru liggéeyukaay yu bëri ñi ngi fay gis pacax pacaxee wala bokk caxat caxatee alalu réew mi. Duñu ci dellusiwaat ndax xam ngeen këru yéen kër yooyu muy La Poste, SNR, yeneen bërëb yi nga xam ni yëpp gis nañ fa ay détournement. Mu nekk tamit année bu nga xam ne ay scandale gis nañ ko ci, ndax gis ngeen mbirum Sweet Beauté, indiloon nañu fii wax dëgg yàlla fitna ju méttee métti am. Sonko indi Adji Sarr ji mel ni tulleeg màlli, tribunal baak la fa xew ak coow li ci juddu yëpp, wax dëgg yàlla tristement célèbre Adji Sarr ak Sonko. Loolu ci at moomu la am. Bon, ak la ca xew yëpp, les événements de mars ak li ci gaañu ci ay nit, lu mat 13 nit ñàkk ci seen bakkan. Événement yi xew bërki Dembo Ndiaye ci stade Lamine Gueye, loolu yi tamit dañ ko ci fàttaliku. Li nga xam ni moom moo di mbirum ñoom kilifa Simon ak ñoom seen ba ñu jàpp leen tëj leen ci kaso bi, affaire passeport diplomatique yi nga xam ne itamit amoon am na fi ba ñenn ñi ñu tëj leen ci, ba bërki Dembo Ndiaye mu amaat beneen scandale bu feeñ diggante présidence de la République ak ministère des Affaires étrangères. Loolu yëpp boo ko dajalee rek dafay mel ni année bu xaw a noir la. Mais daal dañuy ñaan yàlla rek année bii di ñëw nekk année bu nga xamante ni année bu neex lay doon. Bougar Sarr tamit, prix bi nga xam ni jël nañ ko, loolu moom mbégte la. Waaye ñu fàttali aussi ni am na ay nit ñu mag ñu nga xam ni jóge nañu fi, rawatina ñun ci suñu domaine muy wàllu tàggat yaram, le président Lamine Diack, Joseph Koto, Lamine Dieng, Mbaye Gueye le Tigre de Fass, Double Less ak yeneen i nit yu nga xam ne bàyyikoo nañ fi. Yàlla na yàlla xare leen àjjana firdawsi. Mais daal en tout cas année bu noir a noir la quoi.
Année bu metti la, ni gars yi wax wolof naan su 2022 naree ñaaw, yàlla na mel ne 2021. Gars yi nee nañ nañ bàyyi boobu, nañuy wax rek 2022 yàlla na nekk année bu neex, ndax 2021 moom wax dëgg fa yàlla metti woon na, mais sant nañu yàlla quand même ba ñu ko fekkee, ba fekkee njeexintal bi. Mais Chérif, li Malick doon wax muy sur tous les aspects, sur tous les plans, foo lamb rek da doon métti.
Da doon métti. Fatou, ni nga ko waxee noonu la, ni ko Malick waxee aussi, mën nañu arrêté wu surtout ci li xew ci mars, parce que moo gën a retenir attention yi, parce que ni nga ko waxee, la xew feneen mënoon naa xew Sénégal. Rappelé nañu kon war nañoo gën a góorgóorlu ba wàllu cohésion bi dëkk ni, parce que lañ fa nemmeeku woon ay citoyens yoo xam ne jug nañ ngir yàq alalu nit. On l'a vécu ici, même les médias, ñun on a été victime. Ay nit attaqué nañ fi TFM, dem RFM, taal fa ay oto yi suñuy naataangoo, yàq ay station Total yi, yàq yàqate boo xamante ni ba léegi nag liñ ciy xaar mooy justice defut liggéeyam, te loolu moo ciy gën a doy waar, parce que am na ci ñoo xamante ñàkk na seen bakkan, indemnisé woon leen, seen i njaboot ba léegi xamul ñan ñoo ko faat, te loolu war nañ cee def taxaw seetlu boo xamante ni dootul amati fii ci Sénégal. Ngir mu bañ a amati nag, je pense que il faut que institution yi di dox na mu waree bu ci mën a doon nekk, parce que je pense que la indi affaire bi mënoon naa bañ a egg si fii. Mbiram daf kii daf ma Sonko daf ma siif ak siifu ma ak Adji Sarr, lu ko xamante ci salon de beauté la mujj dem ba nekk événement boo xamante ni laal na Sénégal. War nañ cee def ay jàngat yoo xamante ni mu bañ a amaat fii ci Sénégal. Bi ci des nag, wax nañ ko, troisième vague bi ci Covid bi tamit, li mu fi yóbbu ci ay doomu aadama surtout bari woon na, bari goo xamante ni muy ay kilifa ak ay Sénégalais yoo xamante ni dund nañ ko ak seen i njaboot. Loolu aussi je pense que mu indiwaat ci li nga xamante rek suñ système de santé bi, comme ni ko l'Observateur waxee, war nañ koo gën a xoolaat ba képp koo xamante ni am nga jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram, foo mën a doon, ñu mën laa bujj a taxaw. Man nag bi ma ca marqué bokk na ci aussi mooy mbiram Pala Pay, mooy médecin bi nga xam, voilà, nga xamante Pala Pay bi nga xamante tamit moom it ak li xewoon fële nga xamante ni mooy ca cabinet médical ba ki doomam. Comme ni nga ko waxee, le sang a beaucoup coulé dans ce pays là. Gis ngeen drame conjugal bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko fii ci Sénégal. Loolu aussi war na dellusiwaat ci njaboot yeeg naka lañ defee ba société bi ñu xoolaat naka lañ koy càmbatee ba lii muy gëj fii ci Sénégal. Parce que
On est devenu violent, te loolu bokkul woon ci li nga xam ne mooy mandargaal doomu Sénégal. Donc war nañu xoolaat toogaay yi, parce que mag ñi bu ñu yeewuwaatoon dinañ ni ndax Sénégal gi lañ fi bàyyi woon.
Jeexale ko rek, sa état bu Sénégal tam du jar a xoolaat, parce que li ñu nemmeeku ci mbiram Sénélec ak ITOC, Gis nga ko, moo dal entre Locafrique ak Cessar, ay partenaires aussi, naka la ñuy waxtaanee ba je pense que ñu bañ a, parce que bu nee bloqué compte Senelec, courant amu fi, mooy indi musiba lay indiwaat, parce que gis nañ fa ay émeute de l'électricité. Donc il faut ñuy anticiper aussi gouvernance bi, comme ni ko président doon waxee ci ay conseil d'administration yu ni mel. Ñin jiite tamit di xool naka lañ def ba mbir yi transparent, leer, ba duñ egg ci ay guerre entre ay actionnaires ak i partenaires, parce que ñoom ñëpp benn lañ. Je pense Sénégal lañ war a jiital, ku nekk nañ jiital intérêt réew mi, bañ a jiital intérêt personnel.
TER bi tamit ci 2021 bi la daw, ñu daal di ci daloo yi tamit avion bu bees. Loolu yi tamit bokk na ci événement yi.
Yooyu yëpp bokk ci année 2021. Aywa, ñu dem ci xibaar yi ci gàttal. Tidiane lañ ci àndal.